Joxe waatee signal bi, on va continuer
Sama place laa tëj ñëw, sama place laa tëj ñëw, jar ngeen ko.
Ñu jox kàddu Cheikh Bara Ndiaye.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi leen di nuyu ci ajuma ju tedd ji, ci waxtu wi nga xam ne mbooleem ñi nga xam ne ay taalibe Cheikhu Tidiane lañ, ñi ngi ci seen diggante julli juma ak def xadaratul juma, muy bis bu barkeel ci ñaan Yàlla ci ajuma ji. Ñu taxawaat ci barab bii nga xam ne amul barab bu ko gën a barkeel ci mbooleem entreprise yi Sénégal yi, ndax mooy barab boo xam ne tey amul benn télé buy wax ci Sénégal lu dul barab bii moo la jur. Kon ajuma ju tedd ji ci barab bu tedd bii, waaye ay jëmm yu tedd yoo xam ne nit mënu leen a dépassé loo benn minute boo xam ne ay caaxaan la ñoo fi teew. Su ma waxee bi ma ñëwee gis oustaz Hady Niass rek, ci laa xam ne Macky Sall nag jéggi na dayoo, ndax oustaz Hady Niass de su doon loo xam ne day daaneel nguur, wala loo xam ne day xeex opposition, wala mu doon loo xam ne caaxaan wala bakkan moo tax mu jóg, buñ ko wootee Walfadjri tamit du ngeen ko fi gis. Te mi ngi nii taxaw ci ginnaaw mbooloo mi. Cheikh Niass tamit jàpp naa ne xam-xam bu mu waxee am na ko, am na xam-xam bu mu waxee, am na télé bu mu waxee, am nay micro, waaye depuis mu donn way juróom wa Cheikh Sidi Mouhamadou Lamine Niass ba léegi gisoo leen ko mu am benn micro bu mu yor di am lu muy wax. Li muy liggéey lépp daf koy liggéey ci suuf, waaye tey jii mi ngi nii taxaw ci ginnaaw mbooloo mi. Loolu nag lan lay wane mooy lii du problème politique, waaye problème la boo xam ne problème mu humanité la. Damay xalaat Sëriñ Sidi Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne ma nga ca Touba, nga xam ne man bi ñuy xale ba nëga ni liñ dégg mooy du seetaan benn télé bu dul Walfadjri. Kooku boo coupé ab signalam mu toog une semaine gisul Walfadjri, yaa ngi koy tooñ wala tooñoo ko. Te jàpp naa ne nooñu ñu tooñe nag sëñ Sidi Abdou Lahad noonu la tooñe mboolem peuple Sénégal, parce que peuple Sénégal Walfadjri mooy seen télé. Babacar Diagne nag jàpp naa ne fi mu nekk dafa war a jóge. Li tax mu war faa jóge mooy dañuy xool Babacar Diagne ba mu juddoo ba léegi am na 72 ans, mësta employé doomu aadama di ko fay. Babacar Diagne nit mësta fayee ko, xanaa ab safooram wala bonam, waaye mësta employé benn doomu aadama di ko fay. Sidi Mouhamadou Lamine Niass mii mu jël ay daan teg ko ci kawam tey, lu ëpp 400 borom kër moo leen wutal am xëy ñuy xëy. Kon nag jàpp naa ne ki nga xam ne moom dafa lott ci mënul wutal xëy kenn, kooku waruñu koo bàyyi muy jël ay daan di ko teg ci kaw jàmbaar ju mel ne Walfadjri. Bi ci des mooy RTS, Pape Amadou Sy, yaakaar naa moo yor ARTPM xaw ma, nekkoon na journaliste ci RTS, toog di représenté journal. Journal laa wax nag, journal. Ba mu yàgg mu daan ne élément bii di jàll, man mii di def journal maa doon def meeting doon jàppale président Macky Sall, na ngeen ko seetaan. Nga xam ne moom mii def journal mooy présenté ab meeting bu muy def. Kooku politicien la wala du politicien? Racine Talla mi nga xam ne moom élection législative ak moo te daat ne affaire cohabitation bi ngeen di wax na ngeen ko bàyyi, bu leen ko waxati. Daat ne na ngeen ñu déglu, léegi ñu ngi def conférence de presse, ñoo gañe loolu ngeen di jàllale. Te lam waxoon ca télé ba moo am. Kon RTS télé bu mag bi fi nekk mooy njëkk première télé bi dàqa fen askanu Sénégal. Jamais mu wax leen dëgg. Jaay doole gi nekk ci réew mi, ceeb bu bi, xiif gi, lépp lu nekk Sénégal.
Kii seetaan RTS du ci yëg dara. Kon nag li Babacar di wax, li Babacar
À sa ligne.
Babacar Diagne li mu bëgg mook Macky Sall mën nañ koo am fépp.
Sidy Lamine n'est plus là. Walfadjri appelle à manifester.
Luñ am, luñ bëgg dinañ ko am ci fépp, am ci ñépp, mu des Walfadjri ak seetaankatu Walfadjri yi. Mooy ñu bëgg a wane ne réew mi amul si, amul justice, réew mi dañoo xiif. Macky Sall lam ñu waxoon defu ko. Télé yi nag, fii laa koy jeexale. Li tax Walfadjri ñun coupé signalam une semaine, télé yëpp léeg-léeg dañuy laal ci nguur gi, léeg-léeg ñu wàcce nguur gi, léeg-léeg dañuy wan askan wi lu leen yee, waaye léeg-léeg dañuy lëndëmal. Télé yi ngay taal doo ci fekk mbër yuy kottante ak mbër yuy sànnente sees bëriwul. Télé yu bëri da ngay gis sax ñu naan émission bii dañ koy wan nu ñuy xooja ay jaljaleek, nu ñuy xooja ay ferak, ay cuuraay ënnal ak yooyu la ñuy wane. Walfadjri nag 24 heures sur 24 luy yee doomu aadama lañ koy wan. Loolu moo tax arrangé wul état, waaye Walfadjri ca kanam fii lay des di réveiller sénégalais yi ba Macky Sall dem. Nguur gu fi mën a ñëwit fii ngay fekk Walfu te fi nga koy bàyyee. Walfu alalu Yàlla la, kenn mënu koo xeex. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Bara Ndiaye bon def gis ñu tàccuwaat ko.
Yombee nii loolu dafa tax ci réew. Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Moom Serigne Bara Ndiaye